ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa ashrafu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi tey di tey mooy sunu jotaayu 22 ci sunu téere bi di Muqaddamatul Isiya. Sëriñ bu baax bu tudd Abul Hasan Aliyun Almalikiyu Ashaziliyu def ko ci yoon al imaamu Malikin rahimahullahu taala. Tey noo ngi jàng albaabu athaani fi solaati. Jeexal nañ bunt bu njëkk bi. Xam nga neewoon nanu woroom xam-xam yi ñu ci ëpp bu ñuy taalif téere dañuy jiital laab. Moo tax moom ci buntu laab la tàmbalee. Li waral loolu mooy maa laa yettimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Laab daa doon loo xam ne bala ngaa mën a jaamu Yàlla dañ laa wax ne faaw laab jiitu. Comme julli nag mënta yéwén, mënta baax lu dul ne laab da koo jiitu. Sëñ bi waxoon ne isi salaatu la tatimmu abada illa biha wujubuha qat'an bada. Loolu tax ñoom dañ lay njëkk a jàngal ni ngay laabe, doog lay jàngal nag julli ak ay atteem ak yu ci aju. Kon buntu bu njëkk bi wàllu laab la woon, jeexal nanu ko. Moo tax ma ne albaabu athaani, albaabu lii moo di buntu ba athaani ba di aji ñaareel, moom nag fi salaati ci julli lay wax. Wahiya moom julli ahadu arkaanil islaami, benn la ci ponki lislaam yi, maanaam benn poto la ci potoy lislaam yi, wenn jën la wala benn keno la ci keno yi nga xam ne ñoo tëye lislaam, alxamsi ya di juróom, allati keno ya nga xam ne bu niya tabaxees na lislaam alayha ci seen kaw, te moo di shahadati an laa ilaha illa allah, seede ne amul benn buur bo yeyoo jaamu ci dëgg, jaamu ngay jariñ, ñàkk gaa jaamu ko di lor, budul Yàlla. Wa anna Muhammadan, ak seede ne naka Muhammad abduhu ab jaamu bi Yàlla, abduhu ab jaamam la, wa rasuluhu tey ndawam. Loolu mooy benn bi. Ñaareel mooy wa iqaami salaati, ak taxawal julli. Ñetteel mooy wa itaa zakati, ak natt asaka. Ñeenteel bi wa sawmi ramadana, ak woor weeru koor. Juróomeel wa xajji baytillahi, ak aj néegu bi Yàlla ba alxaraami ba di bu ñu xormaal, li man ñeel képp koo xam ne istataa attan na sabilan wenn yoon ilayhi jëm ca moom. Nee na lislaam dafa mel ne am mbaar la. Mbaar mi nag juróomi poto ñoo ko téye, nga xam ne poto yi bu ca benn dañee rek mbaar mi day joy, day weng. Poto bi nga xam ne nag moo ci ëpp solo, nga xam ne moo nekk ci digg bi, nga xam ne moom bu daanu woon mbaar mi day daanu, du joy, day daanu, moo mooy julli. Ñeenti poto yi nekk ci koñ yi nag, dégg nga, mooy ñeent yi ci des. Loolu nag day fekk seede, baatub seede bi moom du ci bokk, ndax moom moo gën a màgg, ndax moom moo lay dugal ci biir ba noppi, kon moom moo gën a màgg lépp. Nee na kon julli moom benn la ci keno yi téye lislaam, nga xam ne lislaam ci keno yooyu lañ ko tabax, ñoo ko téye. Moo tax ngir nit ki mën a nekk ñu mën ko wooye ab jullit, faaw keno yooyu yëpp da ciy sukkandiku. Waaye bu fekkee da cee bàyyi benn rek, dañuy jàpp ne kon njullit ga day daal di yàqu. Ba ca njëkk mooy nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Te bu la neexoon nga ne wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ba ci wax baax na. Baatub seede bi moo ca njëkk. Kuy dugg ci lislaam faaw da koy wax. Ku ko waxut te amul benn ngant ni ki moomu defu dara, dañuy jàpp ne duggagut ci lislaam, faaw nga prononcé ko, nga wax ko. Kon seede nguurug Yàlla Ak seede yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy benn ba. Ñaareel, boo noppee ñu ne la Yàlla farataal na bis bu nekk juróomi julli, nga saytu ko di ko fonk. Ñetteel ba, bu fekkee Yàlla mane na la gan, sa loxo jot na sa ginnaaw, Yàlla may na la loo xam ne ëpp na ci yow ba ëpp sa njaboot, nga mën a dimbalee, ñu sant la kon azaka, at mu nekk nga génne ko. Ñeenteel ba, bu weeru koor ñëwee te amoo benn ngant, nga woor. Bu fekkee am nga ngant, bu koor ga jeexee nga fay. Bu dee da nga am ngant loo xam ne mënta ànd ak koor ci boppam moom, subaa kon dalaa warut. Juróomeel ba ci ku ko man mooy aji Màkka. Benn yoon mooy farata, Alxuraan noonu la ko waxee. Benn yoon ba mooy farata, la ci des nag naafila la. Dégg nga, ci ku ko man. Nee na yii ñooy ponki lislaam. Lislaam ci lii lañ ko tabax. Li ci des lépp ay détail la, ay furuu la. Wasalaatu, julli nag, azamuha, mooy gën jaa màgg seen, baada shahadatayni, ginnaaw yaari baati seede yi. Man aqaamaha, ku ko taxawal, faqad aqaama, taxawal na ad diina, diina jëpp. Wa man tarakaha, ku ko bàyyi moom julli, faqad taraka, bàyyi na ad diina, diina ji. Nee na julli mooy li gën a màgg ci ponki lislaam yi. Nee naa la ginnaaw baati seede yi, ndax baati seede yi moom da lay dugal, ndax boo ko waxutoon tey jullit amul njariñ, kon moom taxul ñuy wax. Julli moo ca gën a màgg. Am na beneen riwaay bu wax man ama asalaatu imaadu diin, mooy kennul diine moom ci boppam sax. Man aqaamaha aqaama diin, ku ko tax kuy julli dafa mel ne taxawal nga diine, maanaam daa lay mel ne tabaxub diine yëkkati nga ko. Wa man dayaaha la wax foofa, fa huwa lima siwaha, tabarkàlla, ko borom sara bi tudde noonu. Kon julli moo ca gën a màgg. Kon daal dafa mel ne kuy julli daa mel ne rek dañ naan ko yow day diine lislaam bu doon ab tabax la, daa mel ne tabax moom yëkkati nga ko. Xëy na nag am na yeneen yuy manqué, waaye tabax bi daal yëkk manqué ko bañ ko karo. Tabax mën naa am, mën naa bañ a dëgër, waaye daal yëkkati nga tabax bañ xam ne lee mooy lislaam. Julli moom mooy symbole bi gën a mag. Waaye ku julliwul nag daa mel ne moom dafa jël aw simiñam mabbu tabax ba mabbu. Am na sax fu mu waxe wa man hadamaha faqad hadama diin, wala wa man tarakaha faqad hadama diin. Ku bàyyi julli daa mel ne dafa mabbu diine. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li ñu wóotale ak yéefar yi mooy julli, ku ko bàyyi rek yaa ngi ca yéefar ya. Al ahdu alladi baynana wa baynahum salaat, man taraka faqad kafar. Ku ko bàyyi rek weddi nga Yàlla. Ak yeneen yu bari bari. Li ñuy njëkk a réglé ci nit ki ëllëg yomal xiyam moo di ay julleem. Bu baaxee lépp baax, bu julli baaxul nag dañ naan ndegam julli baaxul jërta xool leneen, nañ ko bàyyi. Moo tax lu mat a fonk la, lu mat a sonnee la. Wali wujubiha, ñeel na warug julli. Téere nag ñu di ko xool, daa mel ne moom wa walu la bind. Wali wujubiha, ñeel na warug julli, xamsatu shurut, juróomi sart. Balaa ñoo wax kenn ko julli war na la, faaw juróom yi day daje ci yow, juróom yëpp ay bokk dajendoo ci yow. Al islaamu moo di islaam, mooy nekk ak jullit, wala buluuxu ak gént, wala aql ak xel, wartifaau damil xayd ak yëkkatikuk dereti mbërëg, wa nifaasi ak yëkkatikuk dereti wasin, wa xuduuru waxti salaat ak teewug waxtu julli. Nit ki faaw day nekk ab jullit ba noppi ñu koy dooga gax doo koy sant ne ko faaw war ngaa julli. Te dëgg-dëgg sax moom ku nekkut jullit, ku nekkut ab jullit tamit julli war na ko moom. Loolu mooy la gën a wér. Xëy na boo demee ci téere mag yi da nga ko ci jàng, waaye daa bëgg wax rek ngir nga julli mu baax faaw da ngay nekk ab jullit, muy benn. Ñaareel bi mooy faaw nga nekk mu kallaf, julli doog laa war. Bu fekkee da ngaa nekk gone, matagoo mu kallaf, nekkagoo mu kallaf, te moo di ko am 17 at, am na ñu ne 15 at sax, wala mu gis ndoxu maniyu, wala moom karaw poqataan wala karaw naq wala yu mel noonu, kooka moom julli da koy daal di war. Bu fekkee àggagul foofa nag, julli dañ koy sopp ca moom rek, maanaam ak julleem daanaka naafila lay doon ak tàmmaale ko, waaye waragu ko. Bu ko bàyyi woon nit du ca am bàkkaar. Ñetteel mooy faaw mu am am xel. Ki nga xam ne dafa dof wala ki tëdd di nelaw nii nga xam ne moom Xamut ci boppam dara, kooku bu julli gi ñëwoon ba jàllat kenn du ko bindal benn bàkkaar, teewul nag dana fay, dana ko leeral ci kanam. Wala ku tàqali kook sagoom. Kon ki nga xam ne ab dof la, antakum xelam, kooku julli waru ko, kenn du ko bindal bàkkaar. La ca teg mooy bu dee jigéen la, du am dereti baax, du am dereti wasin, ndax jigéen ji am dereti baax wala mu am dereti wasin julli waru ko, julli waru ko. Ba noppi du ko fay nag bu noppee. Ba ca tegu nee na faw waxtu wi day teew. Bu fekkee ne waxtu julli dafa teewut, aleykum salaam, bu dee waxtu julli dafa teewut, su boobaa julli ga waru ko, julli ga waru ko. Comme nii ñuy waxee ni nga xam ne ñu ngi ci ay 8 heures, ku ne xam ne tisbaar jotagut fi mu toll nii, kenn du ñu bindal bàkkaar ci ñàkk julli tisbaar gii di waaj a ñëw te ñëwagut, déedéet. Waaye buñ xasee ba noddu nag ñu gaañu ñu ne ah faaw war ngeen a julli tisbaar nag, moom du mën a ñàkk. Kon daal faaw kooka moom ngant day daal di tegg ko ci moom, day daal di tegg ko ci moom. Mi ngi noonu. Boo delloo ci ginnaaw li mu wax ne lislaam, ku nekkul lislaam maanaam ab yéefar, maanaam ku nekkul ab julli bu ñëwoon di julli, julli gi du baax, amul ko benn njariñ. Waaye bu dee gone gi gis nga ne bu jullee julli gi dana baax, moo xam julli farata wala julli naafila, te dana ci am toyaaba. Naka noonu ki nga xam ne dafa amul xelit, kooku moom ak julleem amul njariñ, ndax la muy def xamu ca dara. Jigéen ñi nga xam ne daa am dereti baax wala dereti wasin, bu julli woon julli ko du baax, julli ko du wér. Bu waxtu jotut it boo jullee julli ko du baax. Bu dee da ngaa yéenee julli farata, xanaa nga julli goo xam ne julli naafila la. Ba ñuy jàng tasul subaan, sëñ bi foofa yokkoon na ca ak koo xam ne wooteb lislaam day àgg ca moom, nga xam ne xam na lislaam, yokkoon na ca booba. Wa tajibu, ñu yem ci li téere bi andi rek. Wa tajibu dana war moom julli bi awwalil waqti, ci njëlbeenul waxtu wa, wujuban ak war mu wasaan guddi gunu yaatal. Maanaam bu fekkee ne waxtu wi dugg na, julli war na la de, waaye war gi dañ koo yaatal, maanaam néewuñ la faw da ngay jóg léegi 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 léegi. Mën nañoo nodd nga xaar tuuti tuuti, dégg nga, doog a dem jóg daal di jàpp. Kon war na ci yow, waaye war gi nekkul ne dañ la gaawal def ko léegi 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 nii, déedéet. Waaye bu fekkoon ne julli gi daa dem ba nga xam ne la des ci waxtu bi daanaka boo fi nekkee di xaaraat moom waxtu bi day daal di génn, da nga koy faat. Su boobaa kon war gi moom mu dayyaq lay doon, dañ koy xatal, faaw dañ naan faaw nga jóg def ko léegi, ndax boo ko deful léegi waxtu bi day dem, donte ci muxtaar mi la sax te amoo ngànt. Fa man jahada, ku weddi wujubaha ak waram moom julli, aw shay'an wala mu weddi dara min waajibatiha ci way waram, aw shay'an wala dara min arkaanil islaami ci bonk lislaami alxamsati ya di juróom, foofu moom waajooju kaafirun ab yéefara, murtaddun aji tubbi la, muy aji génn diine ji. Yustataabu def na ko tuubloo salaasata ayyaamin yetti fan, fa in taaba ndéem tuub na alhamdulillah, wa illa ndéem tuubul nag xutila rayees ko. Wa man aqarra ku saxal nag bi wujoobiha ca waram ga, wamtanaa ta mu terewu mu bañ min fi'liha ci ak jëfam, untutira muñanikoos, maanaam xaarees, ila an yabxaa jëm ci ba mu des min waqtiha ci waxtu julli ga ab daroori yi gay ko jóg daroori yu, ab daroori yi gay ko jóg daroori yu, miqdaaru rakaatin lu tel ne rakka kaamilatin buy aji mat. Fa in lam yusalli ndéem julliwut xutila kon rayees ko bi sayfi ci jaasi xaddan rayub géttan. Dégg nga, loolu yëpp jàngoon nañ ko taw si xaar. Nee na koo xam ne dafa weddi julli wala mu weddi lu leer ci diine, ne ki ponki lislaam yi mu ne koor warut, wala julli ponki julli mu ne rukon wala sujjóot, maanaam loolu amu ci julli wala yu mel noonu, nga xam ne loolu mooy tax julli ga baax. Wala mu weddi laab ga ci boppam, ne moom julli xam naa ne moom julli moom war na, waaye njàpp ma ca war ak nanga ak sangu janaba loolu moo warut, nga xam te loolu mooy tax a julli baax. Nee na kooku da ko weddi ci boppam, kon nañ jàpp ne ginnaaw ba waxee ne gëm na Yàlla, kon weddi na Yàlla. Waxuñu nag yéefar ba tollu fee naan julli warut, kooku moom daa gëmut lislaam ci boppam. Waaye julli ki nekk ab jullit ba noppi rek weddi yi, dañ naa ko yow day ginnaaw ba nga seedee ne gëm nga Muhammad, weddi waan nga ko, ndax lii nga weddi ni yonente bi moo ko saxal, alxuraan moo ko saxal, weddi waan nga Yàlla. Kon nag faaw dañ lay tuubloo, leeral ko masala boobu, bu dee daa lënt ca moom, ñu leeral ko ba mu dugg ci boppam, ñu tuubloo ko mu daal di tuub. Bu tuubee alhamdulillah. Bu fekkee ne daa continuer lànk nag, su boobaa kon dañ koy rey, te buñ ko reyee dañuy jàpp ne ab yéefar la ñu rey, dee su ko defal dara li ñuy defal ab jullit. Ay mbokkam it buñ dee ay jullit duñ mën a doonante ak moom, alalam bayti maal lay jëm, ne ko sëñ bi Leerale woon ca waxi al imaamul Awfi yi ca Tasawudu Sixaar ba ak yeneen téere yëpp. Dañuy wax ne bu fekkee rek daa weddi loo xam ne loola waajib la sax, waaye xëy na borom xam-xam yi ak ñi yeewu ci diine rek ñoo ko xam, loolu su boobaa nag di su ko rey, di su ko rey, dañ koy jàngal di ko yee ba keroog muy comprendre rek, ndax xëy na daa xamul. Waaye yu leer nañ, yu leer nañ nag moom bu ko weddee moom kooku moom dañ koy tuubloo 3 fan rek, bu kiiwul ñu rey ko. Koo xam ne nag moom saxal na war gi, waaye da koo bañ a def takaasulan wa tahaawunan, da koo bañ a def ngir tàyyel ak ngir waxi kasaw kasaw, ay man dañ maa may xaas ak man dañ maa defal nangam ak waaw man sama daraja moo kayo ba weesu julleek mooy waxi caaxaan yooyu, man daal damaa julliwu rek, waaw julli daal man daal julliwu ma rek, wala Yàlla bari na yërmande, wax yoo mel noonu, dégg nga, wala boog sa yoon nekku ci yooyu nit ñi def, nga nay def lu bon ba daan waa maandol yooyu. Bu doon attee lislaam deesul maandu ca loola de, loolu du maandu, faaw dañuy sàmm diine ak santaane sariya yi. Su boobaa kooku faaw dañ koy bàyyi bu waxtu bi jotee ñu di ko yedd ci mu julli, di ko yedd, di ko xëbal, bu jare ñu duma ko sax, ñu duma ko tuut as tuut ba mu tiit ba mën a julli ngir bañ koo rey rek la Sëñ Tuubaa waxoon bilaa nakaal. Dégg nga, buñ ko defee nag mu lànk ba waxtu wi dugg, daru muxtaar ma jeex, daroori ju dugg ba daroori ja di waaj jeex, nga ne la ca des matut rakk bu mat sëkk, ak doonte rakk ba sax da nga caa génne woon ay faatiha ak i'tidaal ak tumanina sax du tax rakk bu mat. Nga xam daal kon liñ mën a dégg daal mooy daroori ji mënu su cee am rakk bu wér. Su boobaa nag ñoo xam ne kon kiiwut, ñu daal koy rey, ñu daal koy rey. Waaye rey bi xaddan lay doon, reyub géttan la wax, reyub géttan lay doon. Géttan mooy jàppe nañ waaji ne ab jullit la, waaye jullit bi dafa ak njullitam daa rafetut, ak jullitam daa rafetut ba ñu andi atteb lislaam ca kawam. Wa yusalli def na, wa yusalli dana jullee alayhi ci moom waaji xayru ahlil fadli, ku dul ñoñ ngëneel, wa salaahi ak mbaax ak yéwén. Wa yudfanu def na ko suul fi maqaabiril muslimina ci armeeli jullit ñi de. Wala yutmasu deeful maasale xabruhu bàmmeelam ba. Dégg nga, kooku buñ ko reyee danañ ko jullee de, ndax ab jullit la, danañ ko defal lépp. Waaye nag bu fekkee ne dañ koy jullee it nag, nit ñu baax ñi yaakaar ci ñoom tuyaaba dañ leen di tere ne leen yéen bu leen ko teewee, ngir loolu la Sëñ Tuubaa wax li koy yakuna zaajiran li misli, ngir loolu nekk ak jàjji ñeel ñeneen, ñu ne diw mii de niñ ko robee, niñ ko ñàkkale fayda, sëñ diw mi nga xam ne ku masaan kii sax, wala sëriñ daara bi wala borom xam-xam bi, ma ne ñooñ ku masaan faatu ñoo lay taxaw sax ndeysaan, ñoom ñëpp dañ koo kii. Lii waa ji def daal ko yebu bàyyi ko rek bañ ko defati. Waaw, su boobaa loolu noonu la de. Danañ ko denc ci armée la julli ñi nag. Lii mu wax ci julli nag noonu la mel ci yeneen ponk yi de, bu doon koor la ak yooyu yëpp noonu lay, loolu moo cay war, loolu moo cay war. Bu fekkee asaka la nag moom te wóor na ne am na asaka, dañ koy forcer, ak doonte dañuy xeex ak moom ba jël ko, dañ koy forcer rek. Bu doon aj la nag moom deesul def lool, ndax aj daa am yeneen yu ci ànd, ndax aj moom wàllu wér gu yaram da ci ànd, nit ki mën naa am ngànt loo xam ne du ngànt luñ mën a xam. Kon ku am alal ju mat a mën a aji, sarte daj ci mu aju, dañ koy bàyyee ak Yàlla. Dégg nga, fallahu hasbuhu rek lañ koy wax. Yàlla moom dana xam li nekk ci biir. Waaye nag mënuñoo jekki song benn waaye naa ko faaw nga aji. Ah, boo ko songee ndekete yoo ma nga yor jàngoro joo xam ne wax dëgg yëgoo ko, te jàngoro ji sax mën naa am sutura la, loola baaxut. Kooka buñ ko suulee tamit dañ koy suul ni ñuy suulee jullit ñëpp rek, yëkkati bàmmeelam bañ xam ne fii ab jullit fi tëdd, waaye deesu ko maasale rek ngir lool mu def. Wala yuqtalu deeful rey bil faitati ci julli guy aji faat, maanaam julli gu weesu waa ji daa lànk bañ a julli, dañoo nekk ba xëy suba ñu ne waa ji daa lànk nee na du julli, démb ci suba gi sax maanaam julli wutoon, loola deesu ko nekk di ko rey ak di ko dugal naan ko faaw nga julli. Danañ ko digal mu julli mu fay waxtu waaw, waaye nag deesu ko ci rey comme ni ñu ko defee nii. Kon dañuy bàyyiwaat ba geneen julli teew rek ñu topp procédure bi, liñ ko war a digal ñu digal ko, waaye julli gu jàlloon moom loolu deesu ko ci rey. Wa yu'maru dees na digal asabiyu gone ga bihaa ci julli li sab'i sinin ci juróom-ñaari at. Wa yudrabu te dees na ko dóor ala tarkiha ci ak bàyyeem ci bàyyi julli darban dóor xayra mubarrih bu dul aji mettital, bu dul aji tërgënal, Isaa balaxa, ndem jot na, 10 sinina, 10 at. Gone bu dee wàllu julli la, dañuy bëgg ñu di ko ci soññ. Bu amee 7 at, dañuy bëgg ñu di ko soññ ci julli. Kuy julli ne ko bismillah, taxawal mu julli, nga taxawal ko sa wet, mu di ko tàmm. Su ko defee nag day jullee nam ma ne, bu ko neexee julli ma yàgg mu dem, bu ko neexee rukkoo te rukkoo ko, lu ko neex mën na koo jullee, waaye moom na taxaw rek. Bu demee ba am 10 at nag, nañ ko ci soññ soññ bu dëgër boo xam ne bu ko bàyyee mën nañu wut ab yar boo xam ne yaru wicc wiccal la rek, su ko wicc wiccal ko ci tuuti rek ne ko dellu julli. Te sax nee ñu booba day fekk ne gis nga ne boo ko xëbalee noonu dana tax mu julli, waaye bu fekkoon boo ko xëbalee du tax du julli, maanaam du ko tax a julli. Su boobaa loola deesu ko ci duma sax nag. Moo tax ma ne darban xayra mubarrah, mooy dóor boo xam ne du dammu yax, du tërgënal yaram. Léegi boo fàqee ab yar, yar bi am na ay cat yu ci nekk, nga ne wicc wiccal ko ci bopp bi tuuti rek ba mu yëg ne dóor nga ko rek. Waaye waxuñu nag ay dóor dëggantaan moom, ndax moom julli da ko wëragut, waaye dañuy bañ nag mu màggaalee noona. Lii nag wuute nag koor, fi ne koor dañ cee taamul wooru gone. Koor moom bëgguñu ñu ci def gone noona, déedéet. Ndax kooru gone wax nañ ne da koy néewal doole lool, te gone bu nekkee gone day soxla aw ñam, lekk gu bari ak naan gu bari gu baax, ndax loolu day tax mu màgg. Kon nag bu ko teelee taam rek mën naa yàq yu bari ci aw yaram ak màggaayam. Moo tax taamuñ ko ci bu dee yoonu al imam Malik. Lu dul nag daa dem ba nekk gone gu dëgër goo xam ne gis na ne mën naa war te du ko wàññi dara, waaye daal taamuñ ko ci moom. Te su boobaat lañ bëgg sax mooy muy woor yenn yi, bu waree benn dog ñaari fan wala yu mel noonu, nga xam daal du ko lor. Te loolu xam-xam ko loolu yi nag yoon al imam Malik wax, day mel docteur yi moom it loolu la ñu confirmé, loolu la ñu waxaat. Gone daal lañ soxla ci moom mooy muy lekk lekk gu doy, di naan naan gu doy, waaye soxluñ ci moom nag muy teel a woor. Mën nay essayé nag wala muy woor wooru gàlle, bu wooree ba digg bëccëg nga ne ko yow moom gone nga, koor gone moom bu digg bëccëg da ngay naan nangam, da ngay naan digg ndox wala da ngay lekk nangam, nga xam ne daal dana yëg ne woor na rek. Ndax bu dee gone Sénégal mu ñàkk woor dañ koy jàppe gàcca, te loolu lu baax la, yar bu baax la. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Tey ñoo ngi jàng faslun as-salaatu al-mafrudatu xamsatun, ci wàllu julli. Ndax mu ne faslun li ab dog la, as-salaatu julli ga, al-mafrudatu gadi gunu farataal, xamsatun juróom la. Maanaam day leeral julli farata yi, mooy julli yi nga xam ne mënuñoo ñàkk, mënuñoo ñàkk, te ñépp xam ne moom ay farata lañu. Te julli goo ca julli nag, diggante julli gu nekk ak morom ja dañ la ciy faral say bàkkaar. Xussisat hadihi al umma bi annahunna kafaratun, kafaratun lima baynahunna. Bu fekkee nag wattandiku nga bàkkaar yu mag yi, maanaam bàkkaar yu ndaw ndawaan yi ngay def diggante ñaari julli yoo julli rek, dañ lay faral bàkkaar yooya. Bàkkaar yu mag yi nag dañ koy tuub te tudd ko, def i'tiraaf. Ak zuhru moo di tisbaar, wala asru ak takkusaan, wala maghribu ak timis, wala isha ak gee, wa subuxu ak suba. Loolu mooy juróomi julli yii rek mooy farata, mooy moo mënta ñàkk. Dafa tàmbale ci tisbaar, ndax nee ñu tisbaar moom la yonent bi alayhi salaatu salaam njëkk a julli ginnaaw ba ko Yàlla joxee julli gi, julli yi. Seydina Jibril nag moo ko jàngal waxtu yi, waxtu wu jot mu ñëw jiite ko julli. Yonent bi xam ne kon waxtu wi mooy waxtu nangam. Teew nag Alxuraan andiwaat na ko: aqimi solaat li duluki shamsi ila gasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhudan. Loolu juróomi waxtu yëpp ñëw na, ndax li duluki shamsi mooy zawalu sams, mooy bu jant bi rëccee mooy tisbaar, te tisbaar takkusaan ñoo bokk waxtu. Ila xasaqi layli mooy bu jant bi sooyee ak bu safax sa tàbbee, te loolu mooy jullik timis ak gee yëpp. Wa qur'aan al fajri mooy jullik timis. Moo tax chia yi ñoom dañuy wax ne ñetti waxtu doo nga am, ñetti waxtu mooy waxtu tisbaar ak takkusaan, ñoom ñaar ñoo bokk waxtu, ñoom ñaar la ñuy wax, ak waxtu timis, waxtu woo xam timis ak gee ñoo ko bokk, ak waxtu suba kese.
Nga xam ne fi mu toll bu ñu noddee tisbaar, boo ko jullee ba mën ngaa daal di julli takkusaan, ndax ñoom jàpp nañu ñoo bokk waxtu ci ay ni ñu déggee aaya ji. Boo jullee timis it, boo sëlmalee rek mën ngaa daal di julli gee, ndax ñoo bokk waxtu, ndax alxuraan tuddalut takkusaan waxtu, tuddalut timis waxtu. Ñoom dañuy jàpp ne rek ba mu ne ba jant ba rëccee rek, ñoom dañuy jàpp ne tisbaar la tudd foofu, su ko dee takkusaan da ci dugg, ñoo bokk waxtu. Dëgg la sax ba ci masabu ahlu sunna wal jamaa ñaari waxtu yi ñoo bokk waxtu, waaye du tax nag nga sañ a julli benn bi kese te fekk ba ca des nag ñu noddal benn bu njëkk bi rek nga julli ko ca ba ca des jotagut, lu dul nag danañ ko maye ci yenn ti anam yi. Sax na ci hadis yi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko te amul benn ngant, mooy boole na tisbaar takkusaan, boole timis ak gee tamit. Wallahu a'lam, loolu pour gëstukat yi. Kon yooyu ñooy julli juróom. Geneen julli goo mën a déggaat, jàppal ne du farata, ba mu des jullee néew, nee ñu farata gu ñëpp bokk la, li ñu tudde fardu kifaaya, nga ne bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñi ci des. Wali kulli wahidin, ñeel na kenn ku nekk, minha, ci ñoom julli yooyu, waqtaani, yaari waxtu. Julli ku ci nekk dañ koy waxtoom dañ koy xaajaat ñaari xaaj, loolu jàngoon ngeen ko. Ixtaar yi ko jóg muxtaar, wa daruuri, wa daruriyun ak ko jóg daruriyu. Fal ixtaari yu, ko jóg muxtaar, li zuhri, ñeel tisbaar, min zawali shamsi, mi ngi tàmbalee ci rëccug jant ba wala jengar bi ko jant ba, li aaxiral xaamati, ba ci mujjum xaama ma. Waxtu tisbaar niñ ko jàngoon ci tasoo sixaar ak jawhar ak yëpp, mooy bu jant bi nekkee ci digg asamaan si rëcc jëm sowu, su boobaa rek dañuy jàpp ne jot na. Foofee la tàmbalee ba ca matu xaama ma, mooy boo demee ba sa takk ndeer toll ne sa jëmm, gannaaw boo ca génnee jant bi bi muy jengat bi ko ker gu ndaw gi mu bàyyi woon ci say ndëggu. Kon jant bi bu xëyee suba fenk ca penku ba, boo xoolee lépp lu am takk ndeer, takk ndeer bi day jëm sowu. Jant bi lu mu gën a yëkkatiku nag, takk ndeer bi day gën a wàññiku. Bu jant bi demee ba tiim sa bopp bi, takk ndeer bi day nekk sa ndëggu yi nga taxaw ci. Bu gënee jengat bi ko jëm côté sowu nag, sa takk ndeer day tàmbalee génn sa tànk yi jëm tàmbalee jëm côté penku ndànk-ndànk. Foofee nag fa la muxtaar ma tàmbalee. Bu demee ba takk ndeer bi gën a gudd, lu jant ba gën a jëm sow rek, takk ndeer bi day jóowal ak moom, moom jëm penku, di gudd, di gudd, di gudd, yokk ba tolloog sa jëmm. Dañoo xam ne nit ku nekk ñeenti xasabam, di tàmbalee say baaram ba sa conco, boo ci wàññi woon ñeent day tolloog sa jëmm. Naka noonu sa juróom-ñaari ndëggu, sa ndëgguy tànk yi, boo tegoon sa tànk teg ba ca des, teg ba ca des ba muy juróom-ñaar, boo tëddee da ngeen di tolloo net, nga ne kon day tolloog sa jëmm. Loolu lépp jàngoon nanu ko. Xëy na léegi Yàlla def na tawféexul montar yeeg jumtukaayu xarala yi ak nodd yi, waaye teewul nag ñu war koo jàng ngir xam-xam la Sëñ Tuubaa doon wax. Bu ngeen di sàkku xam-xam, na ngeen ko sàkk ngir ñeent yam doon wax. Bokkoon na ci al ihyaau lil ulumi, dundal xam-xam. Xam ne jëmmi donte lii sax am na beneen jumtukaay bu gën a xarala, waaye jàng ko ngir xam-xam, ndax adduna daa bëri ak coppeeku. Yàlla mën na laa nattu nga nekk foo xam ne tabaarkàlla, nga nekk fa ak nit ñu ne waaye ñun nu ñu fexe ba xam ay julli, xamuñ calendrier, dégguñ nodd. Yàlla dimbale boo fekkee xamoon nga la nga jàng, mën nga leen dimbali waxtu wu jot da nga ko mën a xam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ay montar ak calendrier amutoon, ci lii rek lañ daa sukkandiku ci jant bi ak mag ñi. Wa huwa moom nag awwalu waxtil asri, mooy njëlbeenul waxtu takkusaan. Wa axiruhu mujjug, mooy njëlbeenul waxtu muxtaaru takkusaan. Wa axiruhu mujjug muxtaaru takkusaan nag ila sfiraari samsi, ba ca gelug jant ba. Mu ne foofu ñu wax na fi la tisbaar yem, te moo di bu sa takk ndee tolloog sa jëmm, nee na muxtaarum takkusaan moom foofu la tàmbalee nag. Muxtaarum takkusaan fu mu yem, mu ne bu suuf seddee rek, mooy bu kër yi xëttaloo, bu nee ba nga xam naaji amatul, ker a am, ker gi dafa xëttaloo, ker gi sedd, nga ne boo ganajee fenn dañ naan la sax xaaral ba takkusaan ba ker gi sedd. Ba tey mën nga ko misaale bu demee ba sa ker gi tollu la ñaar, ndax ba muxtaarum tisbaar di jeex sa ker gi dalaa tolloon benn rek, maanaam daa tolloon rek sa jëm. Bu demee ba doublé ko nag, nga ne mat na ko ñaar moom, maanaam bu fekkoon 1 mètre nga léegi sa takk ndeer 2 mètres la, subaa kon loola foofu la muxtaarum takkusaan yem. Walil maxribi ñeel na muxtaarum timis bi xuroo bi xursi samsi, ci sowuk, dégg nga, kornel jant ba, muy ceeñoorub jant bi rek, mooy catul jant ba rek, ca sowuk catul jant ba, maa lu mujj la bu dee ba dugg ba jeex tàkk. Waxu moom timis nag mu dayyaqun, lu ñu xatal la, Xayru mumtadd, du lu ñu tàllal, maanaam waxtoom guddut. Yu qaddaru, def na nattale, bi fi'liha, ci ak jëfam rek, baada taxsili suratiha, ginnaaw amal sart ya. Timis moom bu jant bi sooyee rek jeex na, muxtaaram dugg na. Kon bu catul jant bi duggee, da nga koy bàyyi muy dugg ba catul jant lu mujj la dugg ba jeex tàkk, ba jeex tàkk. Su boobaa rek timis moom jot na. Nee na moom waxtoom guddut, ndax daanaka bu soowee nga daal di sol yére yu laab, jàpp, tabarkàlla rek, julli ba sëlmal rek, daanaka foofu la yem. Mooy bi qadri shartin, noonu la Sëñ Tuubaa waxee woon. Moom daa gàtt, amut xaar, amut dara. Même jumaa yi sax duñ xaare. Moom buñ noddee ba noppi daal, buñ tàmbalee nodd daal, daanaka nga tàmbalee jàpp noppi, nga àgg ñu liqaam, nga julli julli gu tey, sëlmal, daanaka jeex na. Ba tey it mën nga koo jàpp na mu ko waxee woon rek, mooy xurubu shafaqi, mooy xonq-xonq jant bu demee ba dugg. Waaye daanaka moom it ñoo yem, ndax moom it daa gaaw a dugg lool. Loolu mooy muxtaarum timis, moom daa gàtt, mooy la ca gën. Moo tax bu dee ci lu mel ne koor gii ñu nekk nii, bu fekkee ne da ngay dog, da ngay wuutale diggante dog ak ndogu, dañoo bokkut. Kon da ngay jéem a dog, boo dogee nag daal di julli timis, ndax dafa gaaw. Bari na ñoo xam ne dañuy ndogu ba muxtaarum timis rëcc leen, loola moom yàq la nga jëfoon lépp la, ndax julli googu la rëcc, Muxtaar mi jàll, julli timis googu nga yàq, loola yàq nga ci loo xam ne daanaka tuyaaba jëng doon wut sax lu ca bare bari daanaka ruus na. Kon dañuy bëgg nga dog. Dog mooy lekk tàndarma, naan ndox wala naan guuxu kafe. Boo demee rek bu nodd gi daanoo nga daal di julli, ndax boo nekkee sa kër sax bu ñu noddee rek mën ngaa daal di julli. Boo jullee ba sëlmal nag, booy ndogu subaar ngay doog a ndogu, nga xam ne moom mën ngaa jël sa temps, yaa moom sa bopp. Ñaar yooyu wuute na. Da ngay gis koo xam ne moom ñaare day njóobee ne bala ñu faa jógee daanaka xawtu ñu nodd gee. Xam nga loolu day yàq seen jaamu Yàlla gu rëy, ndax fi ne julli moo gën koor fuuf. Jàng ngeen ko léegi, ñun la ginnaaw baati seede yi moo ci gën, jàng ngeen ko démb. Muxtaarum timis foofu la yem. Walil ishaa yi, ñeel na muxtaarum gee, min xaybubati shafaqi, ca fàdduk safax sa, al ahmari, yay aji xonq. Foofu la tàmbale ila sulusi layli, ba ca ceerub guddi ga, al awal, bay aji njëkk. Gee bu safax sa fàddoo, waxoon naa leen ko léegi, mooy xonq-xonq yi ànd ak jant bi. Bu jant bi duggee timis jot na, bu xonq-xonq yi duggee timis, muxtaarum timis jeex na, waxtu wi jeexul waaye Muxtaar moo jeex. Foofu Muxtaar mi yem nag, fa la gee tàmbalee. Ba fan? Ba ci boo xaajee guddi gi yetti xaaj, xaaj bu njëkk ba bu jeexee rek moom it jeex na. Moom it guddut lool, 22 heures yooyu du ko sori. Ñu bari dañ koy yeexee nag ngir naan gee, waxtu gee daa gudd, kon heure bu ma neexee julli. Loolu njuumte la. Xaw naa gudd as tuut rek, waaye boo sàggan na rek mu daal lay raw, nga daal di am bàkkaar. Ñu ci Yàlla musal. Wali subuhi, ñeel na muxtaarum suba, min tuluu'il fajri, ca fenkatalu fajar ja, as-saadiqi, bay aji dëgg, bay aji dëgg dëgg fajar, lil isfaari, ba ca set ga, al a'la, ga gën a kawe. Bu dee suba moom alfajru sadiq, bu ko alfajru kaasib. Dégg nga, ay boori 4 heures boo xawee jëm 5 heures tuuti rek, dana xaw a mel ne lu xaw a leer tuuti, mel ne fajar daa jot, te dëgg-dëgg boobu jotagut. Moo tax ñu ko tuddee alfajrul kaasib. Waaye boo continuer noonu nag ba dugg 5 heures tuuti aslëf rek, da ngay gis nag lëndëm gi day daal wàññi ko, mu mel ne léegi dafa xaw a am ak leer tuuti, ndax jant bi nga xam ne mooy waaj a jóg mooy provoqué loolu. Su boobaa nag suba jot na, mooy waxtu wi ñu noddee salaatu rek. Moom nag muxtaaram ma nga tàmbalee foofa ba boo jullee ba noppi nga gis ne set na wicc, nga ne koo séen na nga ko mën a xàmmee. Su boobaa rek foofa la muxtaaram yam. Foofa la muxtaaram yam. Loolu lim limagul lépp ay Muxtaar lay lim rek. Wa daruuri yu, daruuri yu nag li sobi ñël suba, mooy waxtu ñaareelu suba, minal isfaari, tàmbalee na ca set googee, al a'la, ga gën a kawe, ila tuluu'i samsi, ba ca fenktalu jant ba. La tàmbalee ca bu demee ba leer naññ ba koo gis xam ko, ba keroog jant bi fenk nag, catul jant bi tàmbalee génn, su boobaa loola nag mooy waxtu ñaareelu suba. Nga bàyyi xel nag Muxtaar boo ci julleewul nag da ngay am bàkkaar bu fekkee amoo ngànt, dana ko wax ci kanam. Dégg nga? Wali zuhri, Ñeel na tisbaar, maanaam muxtaarum daroori yu tisbaar, waxoon na muxtaar mu nag daroori ji lay wax. Min awali waxtil asri, la tàmbalee ca njëlbeenul muxtaarum takkusaan. Moo tax ma ne al muxtaari ba di muxtaar, la tàmbalee ci njëlbeenul waxtu takkusaan, al muxtaari ma di muxtaar, ila xurubi xursi samsi, ba ca sowuk kornel jant ba. Walil asri, ñeel na takkusaan, minal isfaar, la tàmbalee ca takkusaani suuf, ila waxtil xurubi, ba ca waxtu soga. Maanaam ñoom tisbaar takkusaan ci gàttal, ku ci nekk waxoon na la fu muxtaaram tàmbale ak fam yem. Jàppal ne fa muxtaaram yemoon foofu la daru waxtu ñaareelam tàmbale ba keroog jant bi so. Moo tax mu ne bi aaxirul xaamati, nga ne fa la muxtaarum tisbaar yemoon, darooriyam foofu lay tàmbale ba jant ba so. Nga ne kon day ànd ak muxtaarum takkusaan ak darooriyam yëpp ba jant ba so. Takkusaan waxoon na la fam yem mooy bu suuf seddee, takkusaani suuf. La tàmbalee ca takkusaani suuf al isfaar ba keroog jant bay so, loolu ci daroori yu takkusaan la bokk. Kon ñoom ñaar li fekk jant bi soogut, seen waxtu jeexagut. Julli gu nekk rek fa muxtaaram yem, julli ga ca tege fa la muxtaaram tàmbalee. Ba mu des nag suba ak tisbaar. Suba moom xam nga muxtaaram wala ak waxtoom mi ngi yem bu jant bi sooyee, te bu jant bi sooyee gis nga ne bu jant bi fenkee, te bu jant fenkee gis nga ne tisbaar jotagut, da nga toogaat lu yàgg tisbaar doo ko jot. Waaye fi tisbaar yem fa la takkusaan tàmbalee, fi takkusaan yem fa la fi timis tàmbalee, fi timis yem fa la gee tàmbalee. Ñoom ñoo roofalante noonu. Waaye suba nag fi mu yem moom tisbaar tàmbalewul foofu. Mu ñëw ci daroori yu timis, walil maxribi, ñeel na timis, minal faraaxi, la tàmbalee ca féex ga, minha, ca moom, ila tuluuil fajri, ba ca fenktalu fajar ja. Maanaam timis boo ko jullee ba sëlmal ba noppi rek, nga xam ne daanaka muxtaar mi jeex na, wala nga ne ca fàdduk safax sa, foofa la tàmbalee ba keroog ñuy noddu salaatu, ba keroog fenktalu fajar ja. Loolu mooy waxtu ñaareelam. Walil isa, ñeel na gee, wala ñeel na daroori yu gee, min axiri sulusi layli, la tàmbalee ca mujjug xaajub guddi ga al awali bay aji njëkk, ila tuluuil fajri, ba ca fenktalu fajar ja. Maanaam gee la laa waxoon nag ma nga tàmbalee ca bu xonq-xonq ya tàbbee, ma nga yem ca sulusu bu njëkk ba ca guddi ga, ceer bu njëkk ba. Léegi ceer bu njëkk booy bu jeexee nag, la tàmbalee foofu ba keroog ñuy noddu fajar, moom it loola mooy daroori yi gee. Kon daal timis ak gee ñoom it li feek nodduñ fajar ba tey yaa ngi seen biir waxtu, yaa ngi seen biir waxtu. Boo yeewoon 4 heures du matin tamit ba léegi yaa ngi ci timis ak gee, seen waxtu jeexagut ba léegi, seen waxtu jeexagut, yaa ngi seen daroori yu. Tanbihun, lii ak yeete la. Man axara, ku yeexe asalaata julli ga, ila waxti daroori, ba ca waxtu daroori yu ja, waxtu ñaareel wi, min xayri usrin, ci lun ngànde, asima, kon bàkkaaro na. Muxtaar yi, muxtaar mii ñu la jàngal, dañ la ciy forcé na faaw da nga ci julli, da nga ci julli. Bu fekkee julli woo ci te amoo ngànt ni ba ca daroori ja nga di ca julli, da ngay am bàkkaar, ndax daroori yu mi ngi yooyu ci baatu ab darar gi firi lor, maanaam ñi amoon ngànt joo xam ne lislaam nangu na ko, ñooñ bu ñu yeexee julli ba àgg foofu moom loolu amul bàkkaar. Amaa yow mi nga xam dara jotu la, mënoon ngaa julli ci muxtaar ma, nga sàggan ba muxtaar ma jàll, nga julli ca daroori ja, da nga am bàkkaar. Waxantumaa nag ki sàggan ba muxtaar mi jàll, daroori ji jàll, nga xam ne moom day fay. Kooku la Sëñ Tuubaa waxoon nag ne bàkkaar bu rëy rëy la ciy jëlee, te nit ñi moom tàmm nañ ko. Sama maas gi nekk ci téléphone dong wala seetaan télé wala dara dong, dan la jaral nga toog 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 ba waxtu wi jàll daanaka. Bu dee commerçant yi moom, ñenn ci ñoom waxaale wuñu leen, nga xam ne ñoom ñoo koy tey, dañu topp jaay bi di jaay di jaay ba wàcc, doo ko dajale julli yëpp julli ko, nga ne moom bis set la ñuy roñ ci ay bàkkaar. Yàlla nañ ci Yàlla musal te Yàlla jégal leen ko, kenn xamul nu mu toll, te alali àdduna rek moo ko waral. Wala usru, ngant nag mooy lii, mooy alxaydu, dereti mbërëg, wan nifaasu ak dereti wasin, wal kufru aku kéefar, wa siba akuk ndawe, wal junoon ak saddum jinne, wal ixma ak xam, wan nawmu ak nelaw, wan nisaan ak fàtte. Jigéen bu fekkee dafa am dereti baax ba tax julliwul ca muxtaar ma, waaye bañ demee ba ca daroori ja deret ja set, kon su boobaa kon julli da koy war. Ndekam la des ca daroori ja rek mën na caa sangu ba am ca baraka rek, loola julli da koy war. Ci misaal rek, bu ñu jullee takkusaan ba noppi ba suuf sedd, jigéen ju gisoon baax, mbaax ga daal di set, kon day dem sangu ji te day julli ji tisbaar takkusaan yëpp da koy fay, ndax seen waxtu daa jeexagut. Naka noonu bu toogoon ba xaaju guddi mu gis ne deretam set na, timis ak gee yëpp da koy war. Naka noonu bu ñu jullee suba ba noppi te jant bi fenkagut, bu fekkee set na te mën na fee sangu te man fee amum rakk laata jant bi fenk, ba tey kon julli suba ga da koy war. Su boobaa nag kenn du ko wax da ngay am bàkkaar ndax da ngaa julli ci daroo yu déedéet. Naka noonu deretu wasin même chose la. Julli jigéen ñi war nañu koo xam.
War nañu seet jamono ji ñuy set ba xam ndax war nañoo fay julli gi wala waruñoo fay julli gi. Naka noonu bu ñu gisee baax it, buñ ci gisee baax, bu baax ba setee duñ fay. Maanaam jigéen joo xam ne daa nekk ba takkusaani suuf mu doog a gis baax, nga ne waxtu bi li tee jant bi soo bari na lool. Su boobaa loola bu gisee baax, bu demee ba baax ba setit du fayaat tisbaar takkusaan, ndax seen biir waxtu la ko gis moo tax. Loolu bu demee ci téere yi mag yi danañ ko gën a yaatal tuuti. Kon jigéen ñi war nañuy gëstu loolu ak di ko laaj, di xool kañ lañ gisoon deret baax, ban heure la, gën julli la tombeel, leeral na bi may gis baax kat julli gi fii la tolloon, 5 heures wala nangam la, bi sama deret set fii la tolloon, ndax damay fay julli gi ndax du ma ko fay. Loolu war nañ koy lijjanti baax, ndax ay bori julli la. Wal kufur ak kéefar. Kéefar gi mu wax mooy ku tuub, mooy koo xam daa nekkoon ab yéefar, gannaaw ba mu tuub, moom it la des ca waxtu wa rek, ginnaaw bu tuubee ba sangu loola lay julli. Waaye kenn du ko wax ne ko léegi lu tax nga xaar ba ci mujjug waxtu bi ngay doog a tuub, déedéet. Moom alhamdulilah comme tuub na rek jàmm la, la des rek lay julli, kenn du ko bindal bàkkaar ne ko julli woo ci waxtu wa. Wala ki nga xam daa nekkutoon mukallaf, daa nekkutoon mukallaf, daa nekkoon gone, ku ne xam ne julli waru ko. Julli yi muy julli bu matagul mukallaf, julli naafila lay doon. Kon bu négoon ba ñu nekk ca daruuri ji waxtu ñaareel bi mu daal di gént ni ngi mu gis man nii, wala mu doog a seetlu ci boppam ne moom mi mat na mukallaf, faaw day julliwaat, donte julli woon na sax, ndax julli gam njëkk a julli day mel ne naafila. Bu fekkee julli wutoon nag kon day doog a julli nii, te kon kenn du ko wax da ngay am bàkkaar ndax da ngaa yéex a julli, déedéet. Naka noonu ki dofoon bay doog a wér, wala ki xamoon bay doog a ximiliku, wala ki doon nelaw bay doog a yeewu, moom it kenn du ko bindal bàkkaar. Wala ki ko fàtte woon, moom it kenn du ko bindal bàkkaar ndax xelam moo ci demut. Ñee mu njëkk a wax nag moom bu waxtu wi jàllee ñoom kenn du ci fay. Jigéen ji gis mbërëg wala dereti baax, wala ki nekkoon ab yéefar, wala gone gi, wala ki dofoon, wala ki xamoon, ñoom moom bu fekkee ne dañoo nekk ca loola ba waxtu wa jàll, subaa moom duñ fayati dara. Waaye ñaari ñi mujj wax, kii nelaw ak ki xam da koo fàtte woon moom, même bu fekkee waxtu wa jàll na ba waxtu génn du tee ñoom dañuy fay. Yal noonu Yàlla defal dégg ak topp.